بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci téere borom bi tabaraka wa taala. Ba tey nu toll ci suratu Yunus. Tey saar bi di jeex, ñu jël ñaari aaye 108, 109, ñaari aaye yoo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala mu ngi ciy jàngal ñeenti mbir. Ba ca jiitu mooy taqrir anna al quran wa rasul xaq wal islam xaq. Bokk na ci li ñuy jàng tey, aaye yi di ñu saxalal ne alquran dëgg la, kàddu Yàlla la, waxu Yàlla tabaraka wa taala la, gu mu wàcce jox ko Jibril, Jibril indil ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saar yi toll ci 114 saar, mu wàcc diiru 23 at. Moom téere bi mu ëmb dundinu jullit yi. Ci misaal, tey bu fekkoonte ne ab tubaab dafa defar benn appareil, ci biir appareil bi ci kees gi dañ ciy boole benn notice, benn feuille buy wone appareil bi boo ko bëggee utiliser, laa budda nga tënku ci notice bi, nga xam voltage bi, nga xam appareil bi fu ñu koy taalee, fu ñu koy fayee, fu ñu koy chargé, lépp lu nekk ci appareil bi da nga koy fekk ci notice bi. Loolu moom mooy alquranul karim. Yàlla ba mu ñu sàkkee ba pare def ñoo boole téere boobu di alquran. Ñun bu ñu buggee xam fu ñuy tàkkee, fu ñuy fayee, fu ñuy baaxee suñu dundin, nan la ñuy def ba baax, nan la ñuy def ba du ñu nekk ay bokkaalekat, du ñu nekk ñuy dund bidaa, nan la ñuy def ba du ñu wuuteeg Yàlla ak yonent bi, suñu kon suñu tànk ak suñu dundin yëpp dañ koy teg ci téere boobu. Waaye mbokk yi, appareil boobu bi ñu la ko yónnee, nga daal di boxoñ téere këyit gi sànni, ubbi appareil bi di jéem a jaay. Yow sa bopp technicien nga, wala xam nga, wala mën nga. Yàlla nag bu appareil bi jógee Amérique, soo ñëwee boo ko branché ci courant bi, lu muy njëkk a def day tàkk. Lu tax? Ndax suñu courant moo ko doole courant États-Unis. Ñun suñu courant ñaata la?
220.
Ah?
220.
220 voltage bi. Soo koy branché rek ay seconde nga di gis mu xeeñ, soo yàggee tuuti mu lakk. Gis nga lu tax? Parce que utiliser woo notice bi. Soo ko defoon léegi mu ne la ah nangam lay jël, 100 lay jël, nangam, xam nga 100 ak 200. Léegi nag su ko defee yow yaay uti benn appareil boo xam ne moom mooy yokk courant bi, wala mu wàññi ko, wala mu yokk ko ba mu tolloog appareil bi. Soo ko ci branché mu daal di normal. Waaye boo reppee ba jël ko ci rek branché ko direct, day lakk. Loolu mooy sunu dundin tey. Dañoo ñëw sànni li ñu Yàlla wax fële, di dunde nu nu neex. Waaw, créé waat ay yeneen yoon, créé ay tarixa, créé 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 ba mu kenn xamul ñaata tarixa ñoo nekk Sénégal. Ñu sànni fële Yàlla ak yonentam, di dunde lu nu neex. Loolu tax sunu dund mënut a neex. Benn, sunu diine mënut a jag. Ñaareel mooy sunu dundin bu baax, parce que alaa ya'lamu man xalaq wa huwa Yàlla nee na man mi bind maa xam. Yàlla mi nu bind moo nu xam, moo xam lan moo nuy baaxal, mu daal ñu koy indil. Ñun nag bu ñu ñëwee ñu sànni njubal Yàlla fële, topp njubal keneen, dañuy sonal suñu bopp. Ak kooku nag ku mu mun a doon ci kaw suuf, ku ñu topp njubam bàyyi njubal Yàlla, dañuy sonal suñu bopp. Li ñuy baaxal, li ñuy jubal, li yéwénal suñu dund, Yàlla wàcce na ko ci Alquran. Yàlla bañ na ba ne kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaat ila nuur. Loolu rek doy na. Kon Alquran dañuy jàng tey ne dëgg la. War rasul xaq, yonent Yàlla Muhammad dëgg la, Yàlla ko yónni, loolu laam-laame amu ci, waruñ ci sikki sàkka, keneen waru rëy ci sunu kanam ci ay mbindeef mu ñu war a roy bu dul yonent Yàlla Muhammad. Nit ñi li ñuy bari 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 bari, yonent yi li ñuy bari bari bari, boroom xam-xam yi li ñuy bari bari, ñun jullit ñi kenn dong lañu Yàlla xolloo. Abubakar ku baax la wala? Balaa yaa Abubakar ku baax la wala? Ah, ku baax. Umar nag, Usmaan nag, Ali nag. Waaye xoolal ñooñu ñëpp li ñuy baax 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 baax, Yàlla waxul nañ leen xool. Kenn dong lañ Yàlla xool la, mooy kan? Laqad kaana lakum fii Abubakar, fii rasulillah. Kooku dong lañ Yàlla wax ne topp leen ko. Atiu llah, atiu llah wa atiu rasul. Wa man yaasi llaha wa rasula faqad dalla dalalan baida. Wa man yaasi llaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannam. Wa man yushaqiqi rasul min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla. Képp ku wuuteeg yonent bi, nga dem jaar beneen yoon bu dul yoonu jullit ñi, Yàlla nee na ma bàyyi la ak yoon woowu ba ëllëg ba nga dajeek man. Kon yonent bi dëgg la, Yàllaa ko tànn, am mbindeef la comme ñun. Xam nga tey bokk na ci ñun Sénégal lu ñu indil problème, ñu jël niti diine yi ëppal leen ba kenn xamul luñ leen luñ. Dafa ne ñoom ay Yàlla lañ. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne seen kilifa yi du ñu fanaan ci seeni kaw lal, du ñu lekk, du ñu naan, parce que ñoom ñoo leen won loolu. Ñoom ñoo leen won ne ñun du ñu lekk, du ñu naan, du ñu, du ñu, du ñu, du ñu, te du dëgg. Dañuy lekk di naan, am ay soxna, am ay doom. Ni ñuy dundee ñun, ñoom noonu la ñuy dundee. Muhammad bashar, yonent Yàlla Muhammad mbindeef la. Xuliqa kama xuliqal bashar, dañ ko bind ni ñu bindee nit ñi. Wa aasha kama aasha al bashar, mu dund ni nit ñi dundee. Walakin xayrul bashar, maa xalaqa al ilahu wala tura basaran yura ka Muhammadin bayna al wara. Ñi njëkk ñëw ci àdduna ku mel ni Muhammad fekku leen fi, ñi dem àllaaxira fekk ñu fa ku mel ni Muhammad. Moo gën ci mbindeef yi, sallallahu alayhi wa sallam. Terewul da doon lekk, di naan, am ay soxna, di toogandoog nit ñi. Yéen a ngi fàttaliku ne yonent bi doon na reer ak ay nit guddi guddi ci lëndëm. Benn waaye daal di jàpp loxo soxnaam, dafa ne yàpp la. Aysa ne am na ku jàpp sama loxo. Keroog lañu góor ñi ak jigéen ñi di ñu détaché leen ci bool, bokkatuñu ndab. Xam ngeen ne yonent bi alayhi salaam da doon soq, est-ce que xam ngeen loolu? Da doon dëbb, xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen ne yonent bi da doon dëbb laa wax? Da doon dëbb. Est-ce que xam ngeen ne yonent bi da doon fóot? Est-ce que xam ngeen ne yonent bi da doon raxas? Est-ce que xam ngeen ne da doon bale? Sallallahu alayhi wa sallam. Te nag moo gën ci ñëpp. Da doon war mbaam, mbaam, mbaam. Mus ngeen gis mbaam Dakar? Ah, mus ngeen gis ministre bu war mbaam? Député, président, ah, xalifa général bu war mbaam, mus ngeen ko gis? Ah, mus ngeen ko gis? Mës ngeen gis xalifa général bu war mbaam? Non mais vraiment da ngay laaj gars yi, dañuy ragal quoi. Amul. Boo fi yóbbul mbaam na ko may naa la ko. Dara su lay tontu Laa lay wax. Lu ñuy doy mbaam? Sallallahu alayhi wa sallam moom dafa war mbaam. Dafa dem ba kaw asamaan toog ak Yàlla, dellusiwaat di war mbaam. Dafa dem ba fu kenn demut. Dem na ba malaul aala, ba ca Yàlla, fu kenn yeggut, mu dellusiwaat di war mbaam. Yemu ci war mbaam de, bal da cee togg nit. Yéeg ci kanam ne Abdullah ibnu Abbas, toogal ci ginnaaw. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam. Moom dong moo tax gis nga melokaan yooyu ak jikko yooyu mu am. Moo tax Yàlla mu ne ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Parce que Yàlla moo ko jàpp, préparé ko, tagg ko, yar ko, defar ko ba mu baax, ba mu nekk modèle. Yàlla indi ko teg ko sunu kanam. Yonent Yàlla Ibrahima bu baax la, waaye kenn mënu koo roy lépp. Moussa ku baax la, kenn mënu koo roy lépp. Isa ku baax la, kenn mënu koo roy lépp. Nuux ku baax la, kenn mënu koo roy lépp. Kenn dong lañ mën a jël ci moom lépp, parce que moom moo def lépp. Isa, lu tax mënuñu koo roy lépp? Parce que amul woon soxna. Wala am na soxna? Ah, amul soxna. 33 ans la am dem. Kon kooku soo ko bëggee roy te nu mu doon yoree soxna, ndax dina la ko jàngal? Sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ay soxna, waxuma soxna, ay soxna. Yonent Yàlla Ibrahim kenn mu ko roy ci lépp parce que du woon buur. Yonent Yàlla Muhammad buur la woon. Lan mooy buur? Mooy ku jiite. Du dañ doon jihaad yi, ku nekkoon ci kanam soldat la woon boo xam ne commandant boo xam ne général bu nekk ci kanamu armée bi jiite leen. Moom daawul wax gars yi. Allahu akbar. Moo tax suñu kilifa yi war nañu jàngaat diine. Kilifa yëpp nag laay wax, bàyyiwuma kenn. Dañu war a jàngaat diine. Sallallahu alayhi wa sallam mësta toog gars yi di liggéey abadan. Buñ daan jihaad fu muy ne? Uhud lan moo ko dal? Dañoo damm ba ñu xuri ay óomam, tuur deretam, dóor ko ba kesk bi daal di tañ ci bopp bi. Pourtant mënoon naa toog fee ne gars yi dem leen def bismillah, taxaw leen rek ma ñaanal leen. Xoolal Badr, keroog Badr dafa tàllal Yàlla loxo yi di ñaan, allahu akbar, ba kaala gi wat. Kon mu ngi woon ci front. Aboubacar jël teg ci bopp bi, yonent bi ñaan kaala gi naawaat. Aboubacar ne ko doy na, Yàlla du neenal sa ñaan. Moo tax Yàlla mu ne ñu kii roy leen. Dafa amoon ay doom, dundandoo ak ñoom, ñu mun koo roy ci nan la ñuy yaree doom. Mu am ay soxna, dundandoo ak ñoom, ñu war koo roy ci nan la ñuy yoree soxna. Mu nekkoon ci jàkka ji di jiite, ñu war koo roy ci ku nekk ak ay nit naka nga war a nekk ak ñoom. Mu daan dem ci front ba di xeex, ñu war koo roy ku jiite ay nit ñu nekk sa ginnaaw. Xoolal da doon wax siiru sayra du'afaikum. Soo àndoon ak ay jigéen, day jël ak ñi amul lu ñu war, day jël ñooñu teg ci kanam, mu jël borom gëléem yeeg fas yeeg mbaam yi ne leen nekk leen ci ginnaaw. Lu tax? Lu tax? Benn, fas yi duñ sonn, gëléem yi duñ sonn, mbaam yi duñ sonn. Lu tax? Parce que doxinu nit ñi la ñuy dox. Amaa bu fas yi jiituwul luy xew? Yow boo toppee borom fas ak nga topp kuy dox ak tànkam, même gis nga yenn saa yi nga gis papa ak doom wala yaay ak doom yuy ànd, papa ji fu muy ne? Ah, papa ji fu muy ne?
Ci ginnaaw.
Papa ji ci kanam lay nekk, doom ji ci ginnaaw. Lu tax? Parce que jéego papa ji moo gën a gudd jéego xale bi. Léegi nag xale boobu ndeysaan su mënta waaxu day sonn, parce que papa ji amul xel, mu ngi xëcc rek, moom yoonam ci ki mu àndal ndeysaan. Ko xale bi moom du dox, xale bi lu muy def? Day daw. Bu dee jigéen ñi sax moom, xam nga papa ji sax moom jàpp na ci loolu. Bu dee jigéen moom fële lay nekk daal, gis nga yow bu ma la fekkee moom xamul ne ndeysaan xale la àndal, ku néew doole la àndal, koo xam ne ay jéegoom yaatu, dafa limité wu. Yow boo naan nii, moom nii lay def. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam su àndoon ak ay nit day dox doxinu ku néew doole, parce que loolu la dénkaane. Bu ñu mënee puus jege si incha allah, ndax yeneen mbokk yi bu ñu ñëwee ñu am fu ñu toog, ñun ñëpp ñu ñëw, ndax espace yi fii yëpp am nay place. Ixwatal iman, Kon ginnaaw ba ñu xamee ne Alquran dëgg la, yonent Yàlla Muhammad dëgg la, ñetteel bi ñuy jàng tey mooy al islaam xaq. Islam dëgg la. Benn diine dong moo am ci kaw suuf, mooy lislaam, amul beneen. Benn islam, benn diine la. Yàlla amul diine bu tudd nasaraani, amul diine bu tudd yahudi, amul. Yàlla benn diine la am, inna diine inda Allah al islam. Diine jooju Ibrahima, Musa, Isa, Nuh, Musa, mbooleem yonent, ñoom ñëpp ci lañ doon dund, ci lañ doon woote. Amul benn yonent bu ñëw ci kaw suuf te indiwoo lislaam. Kenn moo ci mujjee ñëw, mooy yonent Yàlla Muhammad, moo ko tëj. Keneen du ñëw ginnaawam, donte ne Sénégal am nañ ay yonent ba am yonent yu jigéen. Ah, voilà. Voilà. Te sax c'est pas la première fois ñu am yonent bu jigéen Sénégal. Bi ngeen nekkee ay sénégalais ba léegi di dund, ñaata yonent yu jigéen ngeen fekkee yéen? Ma seet ndax yéen ay booy ngeen wala ay mag ngeen. Ah, ñaara, ñaara, d'accord ngeen. Moo di jaay girandu ak kii nu mu tudd? Ah, Seyda Zaman. Ay ndeysaan, Seyda. Te nag Sénégal lu ngeen ci xamul, ñoo fi dàq créer tur, tur boo xam ne boo ko déggee rek daw wuyu ji. Wala Seyda Zaman. Laa ilaaha, dafa mel ne dañoo yor ay borom xam-xam yu dégg arab yoo xam ne dañoo leen di créer ay tur. Wala benn daal waxoon na ko mu si Sénégal, tur yi Yàlla tuddee ay nit ci Alquran yëpp ñu ngi ci, ñu ngi, am ngeen ko ay daayira. Tur yi ci Alquran yëpp, soo ñëwee ci Sénégal di nga fa fekk ñu ko tudd, ñu ko tudd. Te nag wuute lool ak ñooñu Yàlla di wax ci Alquran. Fan ngeen gisee yonent bu jigéen? Ana suratu Yusuf? Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Yàlla nee na musuma yónni yonent bu jigéen. Waaw, kon Seyda Zaman moom ku ko yónni? Ah, buur bu toll na Yàlla wax ci Alquran, man musuma yónni yonent bu jigéen, ñu jekki-jekki mu ñëw di xiiru. Moom li muy jàng Alquran ba pare yor ay fooyam commencé, mais subhanallah, yor ay déguisement, nga gis ay paa yoo xam ne ay, te Sénégal li ci garaaw mooy ku woote rek am ay taalibe. Dafa mel ni non, c'est pas possible. Ku woote nag laa wax. Xoola jigéen ji woote na yonent laa, nga gis ay kilifa toog ci baas bi, nga gis ay nit commencé ko wuyu di ko dëggal. Waaw, waaw, mën naa nekk. Yàlla mooy def lu ko neex. Waaw, Yàlla moom, di lay, di lay, waxu ko daanu ci saret. Yàlla neen musuma yónni yonent bu jigéen. Wala du Alxuraan? Mas ngeen gis imaam bu jigéen? Te gis nga yooyu, bu ñu ko bàyyee mu jàll, bés la ñuy ñëw rek ñu gis nga ñëw ci jàkka ji rek fekk imaam bu jaxaw taaw na la la xaamal ñu julli. Ñoo am problème nag, te fa lañ jëm. Parce que tubaab yaa ngi yóbbu yoon yi. Xam ngeen France am na imaam bu jigéen, États-Unis am na imaam bu jigéen, xam ngeen lool? Ah, kon kay Sénégal nag, bu France, bu Amérique sojee, France tissooli, Sénégal lu ñuy def? Ñooy jënd mouchoir AGT bi. Ndeysaan, benn sëriñ, benn borom xam-xam ci Sénégal mu ne Sénégal qalbul muslim, waaye wa lisaanul faransa. Nee na Sénégal xol bi jullit la, mais làmmiñ bi tubaab la. Wax na dëgg de. Kon l'islam, mbokk yi, mooy dëgg ci kaw suuf. Amul benn diine lu ngeen fi gis, organisation, lu ñu taaral, lu ñu capp-cappal, lu mu rafet rafet, du dëgg. Ndax Yàlla moo ko wax: wa man yabtaghi gayra al islaama diinan falan yuqbala minhu. Yàlla nee na ku jàpp leneen lu dul islam, kenn du la ko nangul. L'islam boobu moom la Ibrahima dénk njabootam, Isxaaqa moom la dénk njabootam, Yaquba moom la dénk njabootam. Wa Ibrahim bani wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakumu diin fala tamutunna illa wa antum.
Am kuntum shuhada iz hadara Yaquba al mawt iz qaala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ñoom ñëpp moom lañ dénkaane. Mboolem yonent yi, ku ciy faatu da ngay naan sa njaboot: nekk leen ci lislaam, bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen caaxaan yi ngeen nekk, nekk leen ci lislaam ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Kon lislaam mooy dëgg. Beneen ba ca lu ñuy jàng tey ci aaya yi mooy taqrir mabda anna al mar yasqa wa kasbihi la bi kasbi gayrihi. Danañ jàng tey saxal gi islaam saxal ne nit la koy texee texee dil jógewul fenn lu dul ci moom ci boppam. Su fekkee fii nu toog am na ci ñun ku bëgg a texe, te mooy ku bëgg a dugg àjjana, yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Su fekkee da ngaa bëgg fara, yaa koy defal sa bopp. Ñaamanam ñaamotaako, yaronam yarotaako, ɗaanonam ɗaanotaako. Da ngeen loolu? Kaay lekk nga ne lekkaaleel ma, du sotti. Kaay naan nga ne naanalaaleel ma, du sotti. Ñëwal ñu nelaw, kaay ñu tëdd nga ne non, boo demee nga nelaw sama wàll. Ndax nee na mën naa nekk. Jeex na takk. Alquran moo ne wa an laysa lil insani illa ma saa. Alquran moo ne kulli mri'in bima kasabat rahina. Alquran moo ne man amila salihan wa man asa. Gis nga, kenn mënta baax ba mbaaxam googu mu yóbbaale la yow, munu nekk. Moom mu baax di jaamu Yàlla, yow nga nekk fële la comme ñun niñ ko gëmee fii, loolu munta ne. Alquran moo ko wax: wa an laysa lil insani illa ma saa. Suñu problème nag mooy dañuy bàyyi aaya yi di topp ay diw kay moo ko wax, waaw diw moom nee na ëllëg incha Allah caabi ji moo ko yor. Fi ngay gis Sénégal jox caabi àjjana, voilà. Gisu leen yéen ci YouTube bi ñu jox caabi àjjana? Gisu leen ko? Man de gis naa ko. Envoyé nañ ma vidéo yi, waa ji ne man caabi àjjana Kaolack lañ ma ko joxee. Ba pare nga ne man dinañ ma jox caabi àjjana, ma toog fii, lu ma fi def? Ah, tey jii bu ñu ma joxoon caabi fële rek, kii jas aéroport bi nu mu tudd foofu?
AIBD.
Ah ah, waaw, foofu ñu bu ma joxoon ma benn caabi appartement, ngeen ne dinaa fi ñëw tafsir. Muy dinañ leen wax dëgg, wax leen dëgg. Ñu jox la caabi àjjana, da nga ñëw fi di lekk. Dañu wax dëgg yéen tamit. Kenn mu ne diw bi muy ñëw àjjana maa ko teeru, man maa dem jël fauteuil bi teg daan nii def, man mii maa ko teeru. Xam ngeen diw? Ñu ne waaw. Mu ne maa ko teeru biir aljana, maa ko tegal fauteuil bi, woo taalibe yi ne leen mu ngi nii. Boobu la gisu leen vidéo boobu? La ilaha illallah. Ba pare ñëwaat. Waaw, fan la àjjana nekk? Xanaa ginnaaw raay. Ban àjjana nga dem? Waaw, ñun suñu problème a ngi nii. Kon nit lu koy texeel ak lu koy texee dil moo koy defal boppam. Ñu jege si mbokk yi, ngeen dimbali ñu ngir Yàlla fi sabilillah, ngeen jege si ndax yeneen mbokk yi mën a am place. Fii nii xanaa dañuy tere ko fi toog, dafa am ku fa toog ne tànk di xool gaa yi. Ah, mag ñi. Waaw, mais mag ñi nañu xaw a xajal xale yi tuuti rek, espace boobu yaatu na. Ndeysaan, doomu aadama li koy texeel mbokk yi moo koy liggéey. Ngaa bëgg a texe, fexeel nga jaar ci yoonu gaa yu texe yi, fexeel nga jëf seen jëf, fexeel ñoom niñ doon jaamoo Yàlla nga jaamoo woonu Yàlla. Su sa baay baaxee baaxoo amul njëriñ. Yonent Yàlla Nuux ndax am na ku ko gën? Doomam a nga safara. Luut ndax am na ku ko gën? Doom jabaram a ngi safara. Nuux jabaram a ngi safara. Xoola Firawna, ndax am na ku ko gën a bon? Firawna ko gën a bon. Ndax mën ngeen gis Sénégal ku romb dem ñu ne kii Firawna lañ ko tuddee? Lu tax loolu? Dafa bonoon. Pourtant jabaram a ngi àjjana. Kon mbir mi du problème mu papa, du problème mu yaay, du problème mu sant, du problème mu nit, mais problème mu lan la?
Jikko la, problème mu mbaax la sa bopp. Xoolal jabaru Firawna nekk safara, jabaru Firawna nekk aljanna, jabaru Nuux nekk safara. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Wala daraba Allahu masalan lillazina kafaru, yéen ko jàng, imraata nuuhin wa imraata lut. Te xoolal Yàlla li mu wax ci adresse: kaanata taxta abdayni min ibadina, waaye fa xanataahuma, dañ leen a trahir. Dañoo nekkoon ci suufu ñu baax, ñu trahir ñaar ñu baax ñooñu. Ñaar ñu baax ñooñu kan ak kan la? Nuux ak, xoolal Yàlla yemul foofu de, mu ne falam yugniya anhuma min Allahi shay'an. La ilaha illa Allah. Ñoom ñaar li ñuy baax baax baax, Yàlla nee na mënuñu jëriñ seen soxna yi tus la Yàlla wax. Shay, falam yugniya anhuma min Allah shay. Yàlla nee na ñoom ñaar li ñuy baax baax mënuñu jëriñ seen jabar yi. Waaw, léegi keneen nag, am na Sénégal bu gën a baax Nuux? Am na bu gën a baax Luut? Waaw, nañ leen dellu si xel yi, ñu bàyyi caaxaan yi. Man sama papa nangam la rek, bu la neexee nga tëdd di nelaw te doo julli. Loolu ay caaxaan la, laa la wax. Ku ñu nax ba nga dugg ci xumb xumb yeeg caaxaan yi, bàyyi Yàlla, booy dee di dugg safara. Boo dee suba safara ngay yendu, boo dee ngoon da ngay fanaani. Sikk amu ci. Ku yebu jéem a jaamu Yàlla, bàyyi fob yi ñu nekkee, bàyyi caaxaan yi, bàyyi xumb xumb yeeg nga xam ne dara amu fa, dara lu dul lekk, naan, soo xumbal, daw, yuuxu, zibile, soo paree dugg safara. Jeex na tàkk, amul leneen, amul leneen, amul jaamu Yàlla, amul sellal, amul azkar, amul jàng alquran, amul ixlaas, dara amu fa. Góorgóorlu leen topp Yàlla, bàyyi fo. Góorgóorlu leen topp Yàlla. Loolu mooy waxu dëgg bi. Nit li koy texeel moo koy liggéey, li lay texee dil yaa koy liggéeyal sa bopp. Alxayru laa yanfau illa li failihi, wa charru laa yadurru illa li failihi. Lu bon du lor lu dul ki ko def, lu baax du jëriñ lu dul ki ko def. Yàlla nee na fastabiqul xayraat, njëkkate leen lu baax li. Jeex na tàkk. Ñeenteel mooy, ñetteel mooy wujubu ittibaaul wahyi al ilahi. Li war ci ñun mooy ñu topp waxyu. Waxyu mooy lan? Mooy alquran, mooy li Yàlla wàcc ci ñun. Loolu nag topp ko dafa war. Lan moo ñu indil Sénégal problème? Mooy waxyu bi ñu bàyyi. Dégg naa benn imam, imam bu tudd Imam Ndiaye, def benn waxtaan ci benn seen télévision bu tudd Sen TV, déedéet, 2S, su ma juumalee 2S. Am journaliste bi laaj ko ne ko tarixa yi benn lañ? Mu ne ko déedéet, tarixa yi duñ benn. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko tarixa bu teguwul ci alquran ak sunna baaxul, wérut. TFM. Mais ay nit di ko woo téléphone, di ko saaga ak di ko créer problème, ne ko lu tax muy wax lool? Kon xanaa dafa am tarixa yoo xam teguñ ci alquran ak sunna. Sénégal nga naan sàccee nga gis waa ji bàyyi buumu xar bi, te naan jàpp ma ko woon de, man damaa taxaw nii rek. Bi ñu nekkee daara di jàng, loolu yàgg na de. Dafa am benn paa bu daan sàcc ginaar yi daara ji. Boobu ginaar yi, xam nga boobu ndeysaan Sénégal noonu melul ak léegi. Léegi yéen ginaar yi ngeen di lekk, kenn xamul ginaaru lan la. Waaw, yéen ginaar yi ngeen di lekk, kenn xamul fu mu jógee, kenn xamul lan ngeen di lekk. Boobu ñun lu ñuy lekk yëpp Sénégal la. Ginaar yi dëkk bi la ñuy lekk. Mbokk jullit yi, daara ji taalibe yi dañuy dem ñu sarax leen ay ginaar, taalibe yi dañuy yar ay ginaar, daara ji fees del ay ginaar. Paa bi ndeke moom bu ñëwee rek day dem fële rek suy dugub, ginaar yi bu ñëwee rek mu dugal ci saakam yóbbu. Te fajar lay ñëw nag, parce que bu ñu yeewoo rek, taalibe bu ñu yeewoo rek dañuy ubbi ginaar, ginaar yi daw génn mbedd mi. Paa bi moom ndeysaan fii lay ñëw ci wetu stade bi rek suy ginaar yi, bu ñu ñëwee mu jàpp dugal ci saak bi dem yoonam. Benn bis nag mu ñëw suy dugub bi di jàpp, am benn meer bu ko gis, daa dem ci waa daara ji, mu ne seen daara, seen ginaar yi de, benn paa nga fee toog ci wetu stade bi di ko jàpp.
Rek taalibe yi génn, ñëpp génn, ñëw fekk ko mu toog. Gars yi ñëw rek commencé pes di dóor. Benn paa ñëw ne ko: "Yow, ginaar yi ngay jàpp na?" Mu ne: "Wallahi jàpp ma." Rek ñaari ginaar yëngatu ci biir saak bi, ñu ne ko: "Lu nekk fi?" Mu noppi. Ñu ne: "Lu nekk fi?" Mu noppi. Ñu sotti ñaari ginaar yi génn daw. Ñu ne ko: "Li nag?" Mu ne: "Wallahi ginaar yi dañ doon bëri ba dugg ci saak bi." Ne ginaar dañ doon bëri quoi, di bëri bëri, daal di xeex dugg ci biir saak rek. Benn paa pes ko ne: "Yóbbu leen ko police." Léegi nag comme dafa tiit, mu ne: "Déglu leen kii lu mu wax." Waaye dégg na yóbbu leen ko police te ragal na nit ñi dóor ko dóor yu métti. Mu ne: "Déglu leen, déglu leen." Gars yi mu ne: "Déglu leen kii lu mu wax." Ñu ne: "Waa ji loo wax?" Mu ne: "Yóbbu leen ko police." Mu ne: "Déglu leen, def leen li mu wax." Parce que bu ñu koy yóbbu police, après dañ koy bàyyi mu nekk ci jàmmam. Waaye bu ñu ko jàppee fii dóor ko, bu paree day faju ji. Loolu mooy suñu problème nag ñun waaye Sénégal. Suñu problème mooy au lieu ñu topp dëgg gi, fele la ñu sànni dëgg gi, topp ay caaxaan. Naka la jullit di gisee alxuraan? Yàllaa ko wax, waxu Yàlla la, waxu yonent baa ngi nii, nga bàyyi ko topp leneen. Yàlla moo ne nañ julli, yonent bi ne nañ julli, nga bàyyi ko ne man julliwuma, lii laay topp te lii mooy dëgg, du ñu julli ñun, mais ñun ci dëgg lañ nekk. Léegi lan mooy dëgg? Ah, ñaata aaya yi wax ci julli moo nekk ci alxuraan? Ñaata aaya yi wax nañ woor moo nekk ci alxuraan? Ñaata aaya la Yàlla wax ne nañ takk jabar yem ci? Léegi nag loolu yëpp ñu violé ko, teg ko fële, nekk ci leneen, ba pare gëm ne loolu ñu nekk mooy dëgg, li Yàlla wax du dëgg. Ñun fan lañ jëm? Wala li may wax gisu leen ko? Ah, gis ngeen ko? Waaw, ma ne alquran nee na dañoo war a topp wax yu. Wax yu mooy alquranul karim, waruñu topp leneen lu dul loolu. Waaye wax yu boobu li ko ëmb lan ak lan la? Alquran ak sunna bu wér bi. Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér, loolu lañu war a topp, waruñu topp leneen. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, loolu lañu Yàlla wax, amul leneen. Léegi nag ñu toppee ma Samba, topp ma Demba, topp ay jigéen, ah, sunu sëriñ jigéen la, sunu sëriñ di tàccu di fecc. Dégg naa ñuy tagg benn sëriñ naan munul benn masala ci diine, munul jàngale julli, munul jàngale woo, soo juumee ci julli munu ko defar, xamul lu ñuy takke sëy, xamul lu ñuy tuddee doom. Waa léegi lan mooy sëriñ? Ma defoon noonu sëriñ mooy ku mën a jàngale, wala ana sëriñ si fii fi am nañ sëriñ, waaye yéen sëriñ si, ma defoon sëriñ mooy kuy jàngale diine, waaye sëriñ boo xam ne jàngul alxuraan, munul julli. Ak keneen ki naan man moom julli dara laa ci mënul, mënuma julli. Laa ilaha illa Allah. Ay Sénégal jar nañoo yërëm. Te ñooñu di wax yëpp, ñaata nit ñoo nekk seen ginnaaw? Ñaata lañ? Ñi leen topp ñaata lañ? Léegi ñooñu ñëpp ci lan lañ leen di, lu leen di def? Ci lan lañ leen nar a jàngal? Lan lañ leen nar a, fan lañ leen nar a yóbbu? Ñun jar nañoo yërëm. Wallahi ñun jar nañoo yërëm. Yonent bi doon na wax ne innama axaafu alaykum, ñu ne ah, mu ne aimmatil mudillin, fa iza waqa alaykum sayf lam yurfa ila yawmi alqiyama, sallallahu alayhi wa sallam. Li ma ragal ci yéen, ñu ne ah, mu ne ay njiit yuy réeralaat. Mu ne gis ngeen deret bu tàmbalee tuuru ci yéen, jaasi yi di dal, mu ne yawmal qiyaam rek dootul jeexal. Te tey loolu lañ toll ndeysaan. Waaw, yal nañu Yàlla woon dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Ñeenteel mooy fadilatu sabr wa intizaaril faraj min Allah. Dañoo dénk ci saar yi ñuy jàng tey ñuy muñ, di xaar Yàlla tabaraka wa taala indi solution. Nit du gaaw a découragé. Def naa, def naa, aw ma, pare naa ci. Dem naa, jëluñu ma, pare naa ci. Ah, wax naa ak moom, tontu ma, pare naa ci. Déedéet. As-sabru wa intizaarul faraj, dañ ñoo digal nañu muñ te xaar résultat bi ci loxoy Yàlla. Loolu la ñu sant. Jullit du découragé, jullit du yàccaaral.
Jullit du yaafuus, jullit du yambare, jullit day am imaan ci Yàlla, am pas-pas bu dëgër bi, dem defi li mu war a def. Waaw, jullit dafay mel ne baykat, soo asamaan xiinee mu dem ruuj ba tool bi set, mu toog xaar mu taw. Su tawee mu wóolu Yàlla, dem jël 100 kilo gerte, 100 kilo dugub, 100 kilo mboq bi mu doon dundee, mu ñëw gas suuf si ba mu xóot, suul ko ci ñibbi. Kan la ko dénk? Ah, allahu akbar. Xoola wóolu googu mu wóolu Yàlla. 100 kilo dugub mu suul ko, 100 kilo du gerte mu suul, 100 kilo mboq mu suul, dem ñibbi. Li mu doon dunde këram la ñëw suul, dem ñibbi. Ndeysaan, ne Yàlla, ah, yaa fa nekk de. Allahu akbar. Dénk ko ma sàmba, dénk toogu fa di garde. Xoolal, moo tax boo wóoloo Yàlla rek Yàlla ñëw. Wa man yatawakkal ala Allahi. Waaye xool leen li nga xam ne dénk ñu ko Yàlla. Day gis ku gaare benn parking, ubbi benn kër wala marché, du ay garde. Après marché bi, ah, ñu sàcc wala ñu lakk. Nga gis parking oto yi, waa am na kuy garde, ñu ñëw dajji oto yi sàcc. Magasin yi ñu ñëw dajji sàcc. Atelier yi ñu dajji sàcc. Parce que ay nit lañ ko dénk. Damaa dem Richard Toll defi benn conférence, ma ñëw ndeysaan, kilifa ga nga xam ne moo fa nekk, nga xam ne bokkoon na ci ñi taxoon ma dem, mu may nettali benn xissa ci ginnaaw tool yi. Damaa taxaw ci fiñ ma dalaloon, ma gis tool yi ci ginnaaw ndeysaan, ma ne ko yéen de seen ginnaaw fi ay tool la. Léegi nag ñuy waxtaan ci tool yi ba mu may nettali benn tool boo xam ne waa ji ngandum tool bu toll ne stade la yor, waaye tool bi benn photo moo koy garder, benn photo sëriñ kilifa bu ngand boo xam ne bu taxawee yaa ngi moom yéenay tolloo, mooy garde, moo koy garder. Ngandu photo yooyu, photo baa ngi toll ne buntu néeg, buy wàcc rek moom lay samp ci diggu tool bi rek dem. Suñ ko nee lii nag mu ne sëñ baa koy garder. Benn bis mu ñëw mu fekk sàcc nañ sëñ bi. Benn waaye jaar na fa ba yenu ko yóbbu. Benn waaye jaar na fa ba yenu ko teg ci mbaggam yóbbu sëñ bi. To Ceerno woni? Mu ne e nana yaa. Ceerno nana yaa. Dëkk ñoom booy bale la. Ndeysaan. Kon incha Allah aaya yooyu la ñuy jël tey, ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaya yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس، قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق، قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Jazakumullah xeyran, barakallahu fikum. Yal nañu Yàlla fay la yiw. Mbokk yi, sunu Borom subhanahu wa taala nee na, yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam, qul, waxal, yaa ayyuhan naas, nidaun aam yashmulul bashar kulliha. Woote la woo xam ne dafa làmb doomu aadama yëpp, ndax Yàlla lan la wax? Yaa ayyuhan naas.
Bàyyiwul kenn. Yaa ayyuhan naas. Ndeysaan, léeg-léeg nga dégg yenn tafsir Qur'an yi, ñu ne yaa ayyuhan naas, ñu ne yéen waa Màkk, wala ñu ne yaa ayyuhal lazina kafaru, ñu ne yéen waa Màkk, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen waa Médine. Ana waa Sénégal? Moo tax boo waxee ñu ne ñun bokkuñ ci. Yaa ayyuhan naas, bàyyiwul kenn. Ee yéen nit ñi. Lan moo tax Yàlla ne yaa ayyuhan naas? Baatu naas lu muy tekki mooy ee yéen fàttekat yi. Fal insaan mahalu nisyaan, fa inna awwalu nnaas awwalu nnaas, wa laqad ahidna ila adama min qabl fa nasiya. Ki njëkk ci nit ñi moo njëkk a fàtte mooy Aadama. Lan la fàtte? Wala taqraba hadihi shajara takuna min alzalimin, fa azallahuma alsheytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii wa qulna ahbitu baadukum li baadin adu wa lakum fi l ardi mustaqarrun wa mataaun ila hin. Waaye la ko ci génne mooy fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu tawaabu rahim. Loolu la ko ci génne, moom dafa tuub dellu ci Yàlla ginnaaw ba mu tarxisee. Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi ñëpp, kon ñun ñëpp dugg nañ. Borom bi mu ne xat ca dëgg-dëgg jaakum, ñëw na ci yéen, dikke na leen lan? Alxaqu, dëgg. Allahu akbar. Fan la dëgg gi jógee? Mu ne min rabbikum, bàyyi ko seen borom. Ñun lan la ñëw? Lu tax ngeen ñëw tafsir? Lu tax ngeen ñëw tafsir? Da ngeen ñëw di seetaan si? La ma ngeen ñëw? Dëgg ngeen soxla. Dëgg rek moo ñu fi indi, leneen indiwuñu fi. Qad jaakum min rabbikum, ñëw na jóge ci seen borom lan? Alxaq, dëgg. Te Yàlla wax na ci Alquran yonent bi alayhi salaatu wasalaam, toppal dëgg. Alxaq min rabbik fala takunanna min al mumtarin. Dëgg mooy li bàyyee ko ci sa borom, bul bokk ci sikki sàkka. Léegi lu tax Yàlla mu ne nañ topp dëgg, ñun ñuy topp caaxaan? Ndax Yàlla waxuñu topp leen dëgg? Yaa ayyuhan naas qad jaakum, ñëw na ci yéen lan? Alxaqu, dëgg. Kun lil xaqi abdan wa abdul xaqi hurran. Nekkal jaamu dëgg. Nit dëgg rek moo la war a yitteel. Yow Sàmbaak Dembaa ko def ak nangam nangam ak ñee ñoo ko wax ak sa yoon bu mu ci nekk. Xoola Sénégal, bu weer di feeñ, am na ko xam da ngay ñëw, weer feeñ na de, mu ne fan la weer feeñ na, nga ne ko Sandaga, mu ne wë, da ngaa yab nit ñi quoi. Kii ñëw ne la weer feeñ na, nga ne ko, mu ne la Sébikotane, nga ne ko waay yow. Kële nga ne ko weer feeñ na, mu ne fan, nga allahu akbar, suba de, suba de damay woor, parce que wax nga ko benn dëkk rek. Waaw, loolu mooy lan? Xanaa du dëgg rek lañ la wax. Dëgg ku weex moo ko ñuul intéressé wu la, ku weex moo ko wax intéressé wu la, xale moo ko wax intéressé wu la, mag moo ko wax intéressé wu la. Xam nga lu la war a intéressé? Ndax lii dëgg la. Su fekkee dëgg la nga jël, jeex na. Ndax dëgg Yàllaa ko moom, dëgg kenn moom ko. Fa maza ba'dal haqq illa dalal. Yàlla nee na ginnaaw dëgg réer rek moo fa nekk. Kon soo bàyyee dëgg rek ci réer ngay nekk, sikk nekku ci. Kon boor buur bi nee na qad jaakum, ñëw na ci yéen. Yaakaar naa loolu moo nekk seen téere yi de, man de loolu moo nekk sama téere, wala man damay tëb. Min rabbikum, xoolal borom bi li mu ci teg, mu ne faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Wallahi ku jub sa bopp nga jubal. Kon dëgg gi soo ko fi bàyyee rek alku. Maanaam boo gisee dëgg gi nag nga jub, faman ihtada, képp ku jub dégg dëgg googu, kan la ko defal? Fa innama yahtadi li nafsi, boppam la ko defal. Defaloo ko ma Samba, defaloo ko ma Demba, defaloo ko sa papa, defaloo ko sa yaay, defaloo ko say soxna, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Lii leer na wala leer? Ah, wala lii dañ ko commenté, commentaire la, ay texte la yu ne weng leer nañ. Fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, ku jub sa bopp nga jubal. Waxoon naa ko sànq ci tukulóor, lekkal ma du dem, naa nelawal ma du dem. Am jabar sax ñu ne la sa jabar a ngi, nga ne bismillah, nekkal ma ci, maa ngi ñëw, du dem de. Te loolu nag xoolal nanguñ ko de. Ku la ne abal ma sa jabar ya dos Doo simmeeku bay xeex ak moom. Wala ku la ne alma sa jabar, booy xeex ak moom doo simmeeku. Benn waay kay moo lay wax yow nag may kii, nga ne wax xaaral ma dem simmeeku ji ñëw, parce que ay affaire yeneen la. Ay alma sa jabar, doo simmeeku, fii ngay dee léegi. Waaw, te buñ la ne lan moo leen boole doo ko nettali. Waaw, dégg nga li ma wax, ñu ne la lan la, nga daal waaw xam na li ma wax, doo ko nettali. Waaw, da nga naan rek li ma wax, ñu naan la waa lan la la wax, nga naan li ma wax xam na ko. Gis nga, nañu Yàlla dafa sutura. Dañ leen dégg alquran lii wax yi ni ma ko tiimee ngeen ko tiimee, même ku yor kaamil bu ñu traduire en français nii la ko Yàlla waxee. Waxu Yàllaa ngi nii, buñ ko bàyyee dañuy sànku. Suñu bañee sànku nag, Yàlla nee na topp leen dëgg bu bàyyee ko ci man. Yàlla nee na ku jub sa bopp nga jubal. Kon tey jii li dëkk bi, ku jub sa bopp nga jubal. Léegi ñi fi ne man maay yóbbaate àjjana nag, kon ak aaya bi nu ñuy def mbokk yi? Yàlla nee na waman dalla, déglu leen, fa innama yudillu alayha. Ku sànk koo sànk sa bopp. Wallahi soo jubee sa bopp, soo sànkoo sànkoo kenn, sa bopp nga sànk. Ku tëdd ci kaw lalam 2 heures du matin jaaxaan di saw naan maa nga ca duus ba ba mu yeewu, ku jaaxaan di saw koy nax sa bopp. Ku tëdd di nelaw booy kaañ liggéey nga naan non, man yaakaar naa ne temps yi asamaan si dina taw morning quoi, il pare xiin bi côté bi bu tawee rek booy ay billet ñooy wàcc, bàyyil ma góolu ko foofu quoi. Kooku loo koy wax? Soo amoon benn xarit nga ne ko kañ dem liggéey, mu ne la non, temps yi asamaan day taw xaalis, loo koy wax? Da nga koy xoolaat yow la wax. Mu ne la non, temps yi gis nga côté bee wóor na got day taw morning laa la wax, bàyyil ma dem foofu quoi. Da ngay dem ci yaayam ne ko waaye sa waa ji moom temps yi comprendre mu ko. Waaw, gis nga, parce que xam nga ne waaw lii naka la nit ñi di jaamoo Yàlla, yow nga toog fee nekk ci caaxaan di fo, loolu nu mu nekkee? Naka la nit ñi yeewoo fajar di julli, yow nga tëdd di nelaw? Naka la nit ñi di góorgóorloo ci seen Quran, góorgóorlu ci seen diine, yow ngay caaxaan ba pare yaakaar àjjana Yàlla? Ah, buñ nax suñu bopp waay. Ah, borom bi nee na wa man dalla, képp ku sànk, fa innama yudillu alayha, sa bopp rek nga sànk. Mu ne wa ma ana alaykum bi wakil. Allahu akbar. Man yonent alayhi salaatu wasalaam, man de chargé wu ma ne man maay seen responsable ci loolu alhidaaya, chargé wu ma. Wa innama ana muballigh wa nazir. Man yonent bi chargé wu ma kenn ne maa lay baaxal wala maa lay réeral. Yaa rek man xam nga lan laa, man yonent bi man damay waaraate, damay jottali. Muballigh mooy kuy jottali, nazir mooy kuy xuppaate di waaraate di fàttali. Yonent bi loolu kese la. Léegi nag yonent bi bu la jottalee fàttali la, nga lànk lim la jottali, nga jël teg fee, parce que Baye Modou, Baye Demba ak Baye Samba nee nañ la, nga topp Baye Samba Baye yonent bi. Boo demee àllaaxira di nga xam ne Baye Samba ak Baye Modou, Baye Paate ak Baye Ngañ amuñu fa dara. Waaw, àllaaxira kenn amu fa dara, hatta yonent bi amu fa dara. Su amoon dara du taxaw ca xeeru Makka daan ne waa Saba ñëpp taxaloo, muy wax yaa am yaa yaa yaa, ba mu gestu gis Fatima, mu ne ko yaa Fatimatu bintu Muhammadin salini min maali ma shi'ti fa inni la ugni anki min Allahi shay. Fatima mu ne labbayka baay, mu ne ko jaamul Yàlla, sama alal laaj ma ma jox la, lépp loo soxla fii ci àdduna waxal, su ma la ci mënee dimbali ma dimbali la, soo jaamul Yàlla ëllëg yowmal xiyaam mu ne lu ma la dara. Yaay Aysa laaj na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yonent, ndax di ngeen ñu fàttaliku ëllëg? Mu ne ko Aysa, ñetti place kenn du fa fàttaliku kenn. Loolu Yàllaa ko. Yawma yafirul maru, yawma yafirul maru min axi. Bi ma nekkee xale mos naa wéeru ci benn fenêtre guddi jàng ba ñu pare rek ñu dem di doxantu ji ndeysaan. Léegi nag ñu ñëw ci benn kër rek, ñu toog ci buntu fenêtre di waaraate quoi, di jàngale nii quoi, di waxtaan. Ñuy wax nag ci affaire yowmal xiyaam, am na ku mun dara, ku munul dara. Ma yëkkati aaya bi rek, waa ji ubbi fenêtre bi ne ma sa aaya bi bu mu yegg de. Ma ne yawma yafirul mar'u min axiihi, waa ji nag kërëj fenêtre, sa aaya boobu bu mu yegg, egg la ji leen ko fële, ñu daal di jóg.
Yawma yafiru lmaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Lu tax? Lu tax? Yàlla ne li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Alxuraan moo neex. Li kulli mri'in, kenn ku nekk ci ñoom, ñu ne ah, mu ne keroog yawma izin yughnihi, dafa am problème bu ko doy. Ndeysaan, waa jaa ngeeg saako problème toog. La ilaha illallah. Yàlla ñu Yàlla wàllu ëllëg. Yàlla nee na wattabi, toppal yow jullit, maa yuuxa ilayka, li Yàlla wàcce ci yow, li la Yàlla wax yu mooy lan? Topp leen loolu. Wax yu, wax yu mooy lan? Alquranul karim, sunna yonent, topp leen loolu. Waa naka lañ fi bàyyee wax yu topp leneen? Wattabi fii lu lan la? Fii lu amr majzumun ala sukun wala sukun moo nekk fin bi. Wattabi, toppal, maa yuuxa ilayka, li Yàlla wàcce ci yow. Gis nga soo ko toppee ba pare, gis nga, jàpp leen ci dëgg bi te muñ. Bu yeboo ñu ne leen ay ibs, bu yeboo ñu ne leen ay ibr, ay ib, bu yeboo ñu ne leen ay ab, lu nekk lañ leen ko wax, jàpp leen ci wasbir. Boo jàppee ci dëgg, muñal nga dem. Waaw, waaw, da boo yow da ngaa yenu diine ji, yow da ngaa tàng, da ngaa metti, da ngaa, da ngaa, da ngaa, da ngaa. D'accord, fasbir, muñal, ah, hatta yaxkum Allah, ba Yàlla indi atteem ëllëg yowmal qiyaama. Dinañ xam ana kan moo nekkoon ci dëgg wala kan moo nekkoon ci ay caaxaan. Hatta yaxkum Allah, ba Yàlla atte. Te Yàlla bu mbiram ñëwee rek mu leer. Wa huwa, moom Yàlla, xayrul xaakimin. Ñi atte fii, ñii ñu naan ay juge fii, nangam nangam, suñu juge su cere yi, danañ xam ne ëllëg yowmal qiyaama buñ taxawee ci kanam Yàlla, alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin. Danañ xam ne wa huwa, moom Yàlla, xayrul xaakimin. Dinañ xam ne ëllëg yowmal qiyaama inil xukmu illa lillah, moom dong moo war a àtte, ndax moom mooy dëgg. Loolu mooy sunu darsu tey. Suuratu Yunus fii la jeexee. Bu nu Yàlla dimbalee, insha Allah, ba samedi ñu ngi jël suuratu Huud muqaddimaam. Ñu ñaan Yàlla mu may ñu fekke lañu wax dëgg, suñu làmmiñ dëgër ci suuratu Yunus. Ñoo ngi ñaan Yàlla, yal nañ ko Yàlla bindal ay tiyaaba. Lépp loo xam ne suñu làmmiñ tarxiis na ko ci suuratu Yunus, ñoo ngi jéggalu suñu Borom subhanahu wa taala, di ko wax ne in aradtu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.